Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Askan wa nga xamante ne bii ñoom la ñu nangu woon nag seen dëkkuwaay ca Kawoon ngir yaatal nag aérodrome ba, daal di nañuy janoo ak taskatu xibaar yi di jukki nag li nga xamante ne moo leen daal di métti, muy jafe-jafe gi nga xamante ne bii ñu ngi koy dund. Ñenn ca ñoom daal jotuñu ba léegi xaalis ga nga xam ne moom lañ leen waroon a jox, ba tax na ñu ngi daal di sàkku ci nguur gi ngir mu daal di leen di gersu ngir ñu jox leen seen koppar, ndax nag jamono ji ñu ngi dund nag lu métti métti, sonn nañu lool, yor nag ay njaboot war leen a dundal di fayub luwaas ndax amatuñu dëkkuwaay bu ñu moomal seen bopp. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Projet Agri Jeunes nag mu ngay wëy ba léegi nag FEPROMAS samp nag ci dajale lu ëpp nag 100 ndaw foofu lee ca diwaan bu Dinguiraye ngir nag jox leen ay xar ak itamit nag ay dund, waaye tamit nag jox leen li nga xam ne moo di ay jumtukaay yu ñu mën a itamit nag sàmmee. Mu nar a samp nag ci diiru 3 at ngir itamit nag ñu mënal seen bopp, doon ay ndaw yoo xam ne dinañu sóobu ci wàllu bi tamit nag mbayab sàmm. Daañ ca dikk ak Seydina Alioune Keita. Foire internationale bu Kaolack, juróom-ñeenteelu édition bi ci atum 2025 bi la daal dinañ koy ndar képp. Ci boobule itamit nag daal dinañuy jox Senelec ab bés ngir mu daal di jukki lépp loo xamante ne bii daal liggéey na ko ci lu jëm ci foire boobule ak itamit nag wàllu taxawaay gi nga xamante ne bii am na ko, rawatina itam nag thème bi nga xam ne moom la ñu samp ci wàllu foire bi mu soxal itamit nag Senelec, mu di wàllu xarale. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ñu nemmee ko ay lakk-lakk yu métti nag ca marché bu Kaolack. Ci lakk-lakk yooyu la itam nag taxaw seetlu am na ci ana lan moo koy waral ak jéego yi nga xamante ne bi war nañ ko caa mën a jël ngir lakk-lakk yooyu lee daal di amal dakkal. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéenekaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 10 fan ci weeru février atum 2025, njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ñu jàkkaarloo nag aérodrome bu Kawoon nag, mer ba futt lool ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bokkoon ca ñañu daal di nangu woon seen i kër wala sax daa toj seen i kër ngir itamit nag yaatal bërëb boobule. Ñoom nag ñu janoo ak taskatu xibaar yi di jukki daal métti métti yi nga xamante ne bii ñu ngi koy daal di dund ak yi nga xamante ne moom la ñuy daal di jànkuwanteel, muy nag toj seeni kër ba noppi tamit nag jotuñu seen i koppar. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Ay nit ñu mer ba futu ngay gis ñu jàkkaarloog aérodrome bu Kahone. Ñoom ñi bokk ci collectif des impactés de Kahone. Jamono ji tembe tembe nag mere nañu lool nguur gi fi nekk ak gi fi jógee, ndax li nga xamante ne moo di koppar ga ñu leen digoon des na 23 nit yoo xamante ne jotuñu seen xaalis. Ñoom ñooñu ñoo amaloon janoo ak taskatu xibaar yi ci dimanche ji ci commune bu Kahone. Soxna si moo yoroon seen kàddu.
Waaw, man la Ajaratu Fari Mbuub. Ñu amoon suñuy kër fii nag ci aérodrome bi, tabax ko ba mu yegg, ñu toj ko, jox ñu délai bu gàtt boo xam ne ku nekk métti na ci yow, ndax jaboot ñi xëy ne la dañoo soxla fii. Moom Alioune Badara Mbengue mën na doon tey, mën na doon ëllëg. Délai bu gàtt ca ëllëg sa ñu xëy toj ko. Premièrement, liñ ñu fay daraa ci baaxut, ndax tabax sa kër ba yeggal ñi di la fay ay 7 millions, teguñu ko fenn te mënuñu cee jot. Ñun 23 nit ñi bëgg a wax suñu moomeel ak suñu alal fu mu féete, loolu la ñuy laaj, ndax Macky kat fay na 1 milliard ak 300 millions, ñi fay ca 110 milliards. Ana xaalis ba fu mu féete? Ñun 23 nit la ñu bëgg a jot suñu moomeel.
Jamono ji ñuy dund jafe-jafe yu métti mu raw sax dunduk wereyaan, bu ñu sukkandekoo ci porte-parole collectif des impactés de Kahone.
Luyaas métti na, nga doon jigéen di daan doole, sa jëkkër gaañu, nga yor sa njaboot di fay luyaas, di joxe dépasse. Ndegem ci jigéen ñi la métti, am na ci góor ñi. Ñii ñaan président Diakhar Diomaye nañu dimbale ak Sonko, dañu jubal jubbanti la ñu wax, nañu jubal suñu alal ji bëgg a luub, ñu wax ñu fu mu féetee fu mu nekk. Kër ya ca daama ngaay ba léegi kenn jotagu ko, fay nañu 10,000 mairie Kahone, waaye kenn xamagut fu sa terrain féete.
Dem nañu impôt et domaine ak yeneen service yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ne moom la ñu ngàll seen ndoddu li nga xamante ne moo di wàll ka pay gi ak itam doxalin gi ñu leen war a fayee, waaye furas ni xëddéem.
Benn bés lan ñu jox fii kayit ne nañu dem Impôt bu Foire Dakar, bañ fa demee am na ku ñu adressé Amadou Diop nañu seen kayit de yegg seegut fii, waaye xam naa fa seen kayit nekk. Mu ne ko Amadou Diop, fan la kayit yi nekk? Mu ne kayit yaa nga ministère de finance. Kayit yi bu nekkee ministère de finance te numéro bordeaux avant bi war a ànd ak kayit ba mu war a àndal, ñi téye ko, kon mbir mu du mën a leer. Problème mu signature 3 at ci ren, waaye dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu jot suñu moomeel ci daraja Yàlla. Ba ñu yeggee impôt ci Mouhamed Ba, damaa yegg mu daal di ne ma: ah yéen de seen kayit yaa ngi avancé. Ma ne ko bu kayit yi avancé te lan ñu fay baaxut te jotuñu ci moog zéro yem. 135 ñoo jot xaalis, ñun ñu des fa 23 personnes yu jotagut xaalis.
Impacté yu Kahone amoon seeni kër foofe, tabax ko ba mu yangi lool. Ci jamono ji ñuy yaatal aérodrome bi nag la ñu ñëw dal leen di jëlee ci barab boobee. Ay at boobaak léegi jotuñu ndàmpaay li nga xamante ne moom la ñu leen waxoon. Ci seen point de presse bi nag bokkoon na ci ay handicapé, troisième âge ba ci ay ndaw sax, ñoom ñii ñëpp jamono ji ñooy dund dund gu métti gile.
Bokk ci Arona Fall nekkoon Moodu Moodu sampoon it tamit nag dëkkuwaayam foofule ci aérodrome bu Kahone, moom itamit mu bokk ci ñi nga xamante ne bii jamono jile ñu ngi daal di jooytu ngir jot seenu koppar. Mu yëkkati ay kàddu nag ci xol bu tooy lool ngir nag nguur gi daal di leen di gëstu, jox leen seenu xaalis ñu mën a saafara seenub jafe-jafe, jàppale seenub njaboot. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Kër yii ñu ma nangul, maire bu njëkk bi moo ma ko jaay, moo ko jaay ki ma ko jaay. Dama am ak njaboot, def Amérique 32 ans di daan sama doole, sonn lool, dem ba ñëw war a noppalu, ñu jël sama moomeel boole ko samay nawle. Métti na trop, te ñi ma ko def kenn defuma lu muy maire bu njëkk bi moo ko def, parce que moo jaay ki ma jaay. Bi may jënd man ci àll bi laa nekk di rawale sama xaalis pour sama njaboot bu ñu màggee am fuñ dëkk. Ma ñëw ñu ne ko foqar ñett. Macky nag bi muy ñëw ak man ñibbisi naa, bi may ñibbisi dara jotuma, dégg nga, gannaaw gi laa am ndog mi mu dal ma, ma sonn ci àll bi trop. Tappale baaxut, nan ñu jox suñu alal. Dëkk bi li koy yàq mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Réew mi ci lañ bokk. Ba may liggéey sama alal la ma daj ba am ko ak ni moodu moodu méttee, man maa ko xam ak Yàlla. Bëggoon naa nag su ma ñëwee sama njaboot teral. Kayit yii ma yor, benn bi mi ngi nii moo nekkoon ci déeg bi fii, bi ci des moo nekkoon ci gannaaw baar bi nii, ak yeneen yu ñu ma nangul yoo xam ne yii kayit yi sax dama réer, xaw ma. Ba may sonn nag ci àll bi, man billaahi yaakaaroon naa ne man sama coono jeex na, mais tey la gën a métti. Man sama njaboot it bëggoon naa kenn ku ne am foo dëkk. Moo taxoon may jënd kër yi di ko denc sama xaalis, parce que ku ne xam na alali moodu koo jox mu lekk. Dañuy sonn ci àll bi, daw guddeeg bëccëg, nekk ci nees bi guddeeg bëccëg, 32 ans ku ko nekk ci àll bi di liggéey, di jëndi pàkk fu ñu la am na nga dem jënd, bëgg yi ëllëg yow boo sonnee sa njaboot nguuru, sama njaboot gën a sonn. Ngir Yàlla nañ ñu dimbale ci liñ moom. Ku saraxut gumba it bàyyi koog yalwaanam. Loolu mooy yoon. Jub ak jubal ak jubbanti da nga koy njëkkee ci sa bopp. Ñoom ñoo ko woote, ñun dañoo am yaakaar ci ñoom, ñëw woteel leen, nañ yëngu. Gis nga waxi kese feesalut biir, nañ am luñ def. Xaalis bi Macky Sall génne na ko, moo ko génne fii, ñëw fii guddi ñu teere ko fanaan àll. Mu ne bu ma demee une semaine ñu jox leen, dem génne xaalis som bu doy. Mu leer na ma ne ñun kenn ku ne bu ñu waraatoon ñi ñu jox sax dolliwaat leen, ah dañ gën a kontaan. Xaalis bi xaajut, ana xaalis bi? Nit ki loo moomut bu ko lekk. Ëllëg kenn ku ne ci ñun dañ gas pax ba mu xóot suul la ci. Te nit ki alali jaambur du alal, loo moomut bu ko lekk. Du ma wax kenn nag lu muy maire bii ñu jaay suuf si te xam ne suuf si ñoom waruñu ko woon a jaay. Bi ci def muy gouverneur boobu ñuy wax léegi fi la nekkoon, moo ñu doon dalal.
Ñaari lakk-lakk nag yoo xamante ne bii sorewul dara ñu nemmeeku ko nag ci fan yi ñu weesu ci marché bu Kaolack. Mu nekk nag ab jéey boo xamante ne bii yóbbu na alal yu bari, waaye tamit nag yàq na place yu bari. Ba tax na am na ay kilifa yoo xamante ne bii dox nañ ca jéego ñëw nag ci marché bi ngi daal di gëstu waaye mastawu. Waaye ca noonu nag taxaw seetlu ga ca am na mooy lan moo faral di waral lakk yooyu lee ak nag jéego yi nga xam ne war nañ ko caa jël ngir mën a moytandiku jéey joojule. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Diiru 32 fan rek nag moo dox ci diggante yi lakk bi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko ci marché Zinc ci weeru décembre. Ginnaaw ci loolu nag ñu nemmeekuwaat nag beneen lakk boo xamante ni amaan nag ci ay fan yi génn ci weeru février bi fi nga xamante ni moo di marché géej. Mbir ngi mel nag ab taxaw seet na war na ci am nag ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ gis nag yéen ci ay délégation yoo xamante ni nag ñu ngi jógee ci gouvernement bi daw ñëw fii ngir kat saytu situation bi nga xamante ni moom fii am. Ab taxaw seet nag am na ci ginnaaw na bi ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Omar Boun Dia doon délégué adjoint bu marché géej fii ci doon bu Kaolack, jàpp ni mbir mi la nag wàllum assainissement bokk na ci.
Jafe-jafe yi bëri na ba benn boo commencé ci assainissement au marché, beneen bi ci électrification, beneen ci sécurité. Kon loolu boo ko boolee grosso modo day doon loo xam ne lu yaatu la, lu naqaree faj. Waaye nag tout le temps dana am ay solution yu war a mën a am. Solution yi ni muy amee mooy suñ nekkee étroite collaboration avec la mairie de Kaolack, lu bëri war naa mën a saafarawu. Mais nag bu loolu amul rek problème day daal di am. Maire nag dig nañu, ñëw na fi nag, wax dëgg Yàlla ñaari lakk yépp Fi ñëwoon ñëw na fi, waxtaan nañ, wax nañu dana def wala du def, kooku beneen affaire la. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci terrain bi di les acteurs du marché, am nañ ci part de responsabilité. Lan mooy branchement clandestin, di occupation des voies ak gétt yi nekk ci biir marché yi ak ngooñ yi nekk ci marché bi, loolu ñun suñ faute la.
Abdoulahat moom mi nag doon adjoint délégué marché Zinc jàpp li nga xamante ni moo di branchement yi nga xam ne koy faral di gis nag gën caa fës lii di branchement clandestin yi, ñu jàpp loolu nag dafa yàgg loolu, war nañ ko renouveler.
Waaw, maanaam lakk-lakk yi, man dama cee seetlu benn affaire. Gis nga filu courant yi, branchement bu yàgg bi si kaw, instant yi climat bi ni mu def ni, boo xoolee fil gi dafay mel ni lu wow. Est-ce que xam nga ma la ak escorte yoo xam ne ay année lañ ko escorté noonu, bàyyi ko noonu. Yooyu nag su tàngee nii wala climat bi mu wow nii rek, su ngelaw li ñëwee rek, su joowee buum gi joowaat ko rek, affaire bi day sànni ay étincelle. Lu ci bari man loolu laa seetlu ni ñaare loolu moo koy indi, parce que man damay xool branchement bi, xool fil gi, gis ko mu wow. Am ci fil yoo xam ne fil chinois la, jaaykati café yi, fourne yi ak ñiy tux di sànni. Am na ñoo xam ne ay dof yoo xam ne dañuy dugg fii, parce que tux yi ñuy tux ci biir marché dañ ko war a interdit. Lii mooy indi lakk.
Lamine Ndaw moom mi ne nag mooy délégué principal bu marché central bu Kaolack jàpp ni nag saa soo xamante ne jot nañ nemmeeku ay jafe-jafe yi ni mel, nguur gi nag dana yebal ay délégation ñëw fi nag, wante nag France daal xëddëm ndaxte nag wàllum suivi bi moom day des lool.
Waaw, xam nga ñoom loolu li ñu koy wax dafa bëri. État bu fi ñëw loolu lay wax, mais après du am suivi. Mais dëgg-dëgg marché da wax dëgg yàlla, li ma gëm mooy lépp lu ñu ci teg rek dafa war a avancer, parce que ñun tam sonn nañ. Parce que da ngay seetlu commerçant bi mooy nit kuñ kenn dul dimbale. Fu ñu toll nii marché bu lakkoon doo gis ñu ne dimbale nañ commerçant yi. Covid bi sax bi mu amee dimbale wuñ commerçant yi. Mais commerçant boobu nag nga xamante ne moom moo ëpp lu muy contribuer ci économie réew mi, mais kooku waruñ koo seetaan. Moo tax il faut que gars yi état ñu accompagner leen, mais waxuñ sax accompagner leen financièrement, mais accompagner leen ci ay organisation, accompagner leen ci ay mesures yoo xamante ni ñëpp a koy bokk respecté. Marché bu respecté rek ñun soxlawuñ dara état. Ñun au contraire sax état ñun soxla, waaye ñun soxlawuñ dara état. Mais il faut que ñu respecté réglementé marché yi. Mais du ma wax mukk te jeexul ma Alioune Badara, suñu marché bi sonn nañ ci canal, marché central bi canal yëpp a ngi buuju.
Ginnaaw tukki nemmeeku bi nga xamante ne ki nga xamante ni moo di secrétaire général bu jëwriñ ji ñu dénk wàllum commerce nag jotoon na ko def fii, ginnaaw bi nga xam jotoon nañ fa nemme ak lakk-lakk boo xamante mu ngi amoon ca marché géej, mu àddu woon ci nag li nga xamante ni moo di wàllum concertation, maanaam toog waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ŋànk farn bi ni mel, war nañ ko amal nag ci nu mu gën a gaawee. Lépp na bokk na ci ak wàllum gestion boo xamante ni mucc ayib la doon ngir kat dëkk Mbossé Kuma jigéen bi lee mën a tàggoo ak i lakk-lakk ci marché yi nga xamante ni mu ngi am fii ci région bu Kaolack ndangaan.
Ñu feggu ji ca Ndar gi ca askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca dëkk bi nag di Paal amal bésub ndaje cib nag naqar ci ñàkk nag kaaraange gi nga xamante ne bii seenu dëkk boobu ñu ngi koy dund. Muy nag ay fan rek ci gannaaw ñu gis ne seen benn doom boo xam ne ku samp woon la ca dëkk ba lool, amoon fa lool njëriñ, ñu daal di koy faat ci anam bu ñaaw. Ba tax na nag ñu koy daal di ñaawlu lool, di sàkku itam nag kaaraange gu mat ci seenu dëkk boobule. Samba Wade moom moo yore woon kàddu bés ba, ñu teewlu ko ci micro Bara Diop.
Fii ci Paal kenn mësu see dund bu mel ni xew nii tey. Kon dañu koy nettali rek, mosuñu ko sax gis. Cheikh Tidiane Wade altine bii ñu génn, ñu jël ko yóbbu ko, saccagé ko, rendi ko rendi ñu gën a ñaaw ci rendi bi, ba pare sànnil ñu ko ci àll ba. Cheikh Tidiane moom nga xam ne sët la woon ci maam Cheikh Seydil Hadji Rawane Ngom, nekkoon père de famille, am jabar, am ñaari doom. Ñu ngi woo autorité yi ñu dimbali ñu ci nga xam ne ci jëf-jëf yii yoon xam na ni ñoo ko yore, ndax jëf yii ñu jëf nii bu doon ci yeneen réew lay xale wa yeneen dëkk, ñun fii ci Paal kon tey jii da nga gis ñuy baare tali di taali pënë ak di yàqate ay oto. Waaye ñun maam Cheikh Seydil Hadji Rawane Ngom fi ñu yar ci diine, yar ñu ci ngor, yar ñu ci gëm yàlla, ci aay bi ñu wax léegi daf ñu boole ci aay boobu, inna allaha maa saabiriina boobu. Moo tax jëf yooyu ñun jëfuñu ko. Bu ñu yarul woon ci loolu kon tey jii dëkk bi kenn du fi jar. Ñu ngi woo nag nguur gi mu dimbali ñu ci justice ki jëf yii, na yoon def li war ci moom yëpp, luñ ci mën a def na ko def. Boo demee ci tali bi, jaaykatu sàngara yaa ngi fi, xale yi dox dorog baa ngi fi, lépp a ngi ci biir dëkk bi ndax ñàkk insécurité. Kon nag ñu ngi ñaan nguur gi mu dimbali ñu, indil ñu brigade gendarmerie bu mag. Justice ki jëf yii na yoon def li war ci moom yëpp.
Dañuy wëyee dem ca diwaan bu Vélingara ci nag li nga xamante ne bii nag moo di ay samba boy nga xamante ne ñu ngi toll daal ci juróom-ñaari Gambie ak ñett ñoo xamante ne bii ca réewum Sierra Leone la ñu daal di bàyyeekoo. Ñu dugg ci nag ci biir réewum Sénégal, foofu li nga xamante ne bii moo di ca Vélingara. Ñu ne nag ñu ngi bàyyeekoo ca dëkk bi ñu naan Demba Kunda, faytee ca biir réewum Gambie. Ñoom nag dañoo daal di indi ay ñam yoo xamante ne bii mun nañ ko tuddee sax nag ay garab la, di ko daal di jaay ñi nga xam ne ñoo di askan wi te doon lu wóor ci seen wér gi yaram. Vélingara.
Babacar Diouf lañ cay àndal.
Zéro Samba Boy yooyu ñi toll ci 7 Gambien ak ñetti waa Sierra Leone, ñoom ñi ngi jógee ci dëkk Gambie boobu ñuy wax Dembakunda, ñëw fii ci Sénégal di fa def ñaawteef yooyu. Ñoom dañu doon proposer askan wi ñam yuy tuddee complément alimentaire, di leen wax ne képp koo xamante ne sa tension dafa wàcc, boo naanee seen garab yooyu dina nekkaat normal. Ci noonu lañ daal di jaay askan wi ñam yooyu. Jamono bi ñu leen di teg loxo, daanaka jaay nañu lu tolloog ci 10 pot, defaat ba war a jaayaat yeneen i pot. Kilifa yi yore wér-gu-yaram ak takk der yi nekk fii ci département Vélingara, ñoom nag ci noonu lañ yëg xibaar yooyu, ba tax na ñu ngi woo askan wi ñu moytu garab yooyu ñuy jaay ci mbedd mi, te lépp lu ñu seetlu ci jëf yu mel noonu nañu ko wax kilifa yi yore wér-gu-yaram ak takk der yi ngir ñu jël ci ay matukaay. Babacar Diouf, Vélingara, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca bitim réew. FICCA mu di foire internationale bu Kaolack, juróom-ñeenteelu édition bi ci atub 2025 bi le daal dinañu koy jeexal. Ca jeexal googule it tamit nag ñu jox fa bés ñi nga xamante ne bii ñoo di Senelec ngir nag ñu saytu, waaye tamit nag defal li nga xamante ne bii moo di jéego ci lépp loo xamante ne bii sumboon nañ ko foofu ca foire ba ak seen liggéey yi nga xam ne amal nañu ko, rawatina nag mu méngoo ko thème bi nga xam ne moom la ñu samp ci foire bi mu di wàllub xarala yi. Assane Camara moom moo nekk délégué régional centre Senelec lañu cay teewlu.
Comme ni ñu ko waxee sànq, li ñu fi dajale tey mooy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel Senelec ngir mu saytu li nga xam ne moom lañ doon liggéey ci foire bi, muy foire internationale de Kaolack édition 2025. Senelec participé ci départ ba ba léegi, tey mu nekkoon tëj bi. Suñ koy tëj nag, dañu dajale ñi nga xam ne ñooy doon yëngu lépp yëngu ci liggéey bi, mais ñi nga xam ne aussi dañoo nekk ñoo xam ne dañuy liggéey ak Senelec ci wàllu clientèle bi, ci wàllu communication, ci wàllu information, mais aussi ci wàllu échange en tant que partenaire. Ñooñu ñëpp la ñu dajale tey pour waxtaan ak ñoom ci thèmes yi nga xam ne moom la ñu tànnoon pour waxtaan ci ak clients yi, waxtaan ci ak partenaires yi, waxtaan ci ñi nga xam ne aussi ay dañoo yor entreprise yoo xam ne day nekk ñoo xam ne dañuy am prestation ak Senelec, pour ñu comprendre exactement lan nga xam ne moom la Senelec jot a def, nekk di ko def aussi ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu digital. Su ñuy wax digital mooy li nga xam ne dañuy jëfandikoo xarale yu bees yi nga xam ne day tax Senelec liggéeyam gën a jëm kanam, liggéeyam gën a am gain yu bëree bëri ci wàllu temps, ci wàllu efficacité aussi, ba nga xam ne client bi fu mu munti nekk dina mën a jokkoo ak Senelec, laaj soxlaam, ñu faj ko, te du jar déplacé wu, du jar perte temps bu bëri. Loolu mooy sabab bi nga xam ne moom moo taxoon journée bi am, muy journée boo xam ne dañ ci gërëm ñi nga xam ne ñoo organiser foire bi te permettre ñu mën a am journée boo xam ne journée Senelec kese la, ñu ciy wax wàllu Senelec. Di ci gërëm l'organisateur, chambre de commerce et d'industrie de Kaolack, la mairie de Kaolack et tous les partenaires yi nga xam ne participé nañ ci organisation, ak comité local u Senelec bi nga xam ne El Hadj Dramé moo ko jiite woon ak membre am, ñu organiser ko au début jusque bu mel ni ci clôture bi nga xam ne délégation bi ñëpp ñëw nañ. Am na ñu jógee Fatick, am ñu jógee Tamba ak ñu jógee Kaffrine pour ñëw fekkee journée, parce que ñun délégation lañ yor, yoruñ benn agence. Soo jëlee délégation bi Fatick la ba Kédougou, ku fa nekk am na ñu fa jógee ñëw pour fekkee journée bi, pour wane ne c'est une journée de Senelec, c'est une journée de la famille Senelec, pour ñëpp comprendre li Senelec di def ci wàllu digital. Nga xam ne am na ci yeneen domaine, mais tey li ñu jëndi woon ci wàllu commercial la. Boo demee distribution am na yu fa ne, boo demee transport am na ci côté boobu aussi. Loolu mooy sababu journée tey bi.
Ay ndaw nag seeni lim ëpp nag 100, ñu daal di daje nag ca diwaan bu Dinguiraye ngir jël nag ay xar ak ay jumtukaay yoo xamante ne bii FEPROMAS ci seen projet bi la nga xam ne moo di Agri Jeunes daal di nañu koy samp ngir jox leen ko, ngir tamit nag ñu gën a mën a jàppale seen bopp soobu it tamit nag ci li leen di daal di suqali. Ndaw yooyu léegi tamit nag wàllub samp googule ñu ngi ko nar a amal nag diiru pa 3 at, lépp rek ngir gën a mën a suqali seen bopp, rawatina gën a mën a yóbbu li nga xamante ne bii moo di mbay mi ca kanam. Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Lu ëpp 100 ndaw ñoo daje woon sa Dinguiraye ngir rek jotepp ci ay xar, waaye tamit ay jumtuwaay yoo xamante ni dañ koy soxla ci yarum xar, ci jàppandalu agent yu nekk sa FEPROMAS, ci teewaayu seen partenaire Nimna Jayte moo jiite kuréel boobu di FEPROMAS.
Tey nag 300 xar la mooy complété 760 xar yi nga xam ne moom lañ engagé woon, moom la xale yi waxoon, parce que kenn ku ne ci sa plan d'affaires ci la ñu basé wu.
Bile initiative nga xamante ni projet Agri Jeunes moo ko andi, waa FEPROMAS di ko doxal, li ko tax a jóg rek mooy fexe rek ba jàppale ndaw ñi ci seen yëngu-yëngu.
Dañu am benn partenariat FEPROMAS Agri Jeunes, ñu waroon a accompagner 209 jeunes ci seeni activité. Ñenn ñi def activité maraîchage, ñenn ñi def activité aviculture, ñenn ñi def embauche, ñenn ñi def petit commerce. Tey nag ñi nga xam ne ñoo doon def embauche, ñooñu lañ dajale woon doon leen complété, parce que defoon nañ fi deux sessions. Première session bi touché woon nañ Nombre deuxième bi ci la ministre de l' agriculture ñëwoon fekkee ko. Et tey troisième bi mooy jox encore jeunes yi seen kit yi nga xam ne dem na ci xar, dem na ci aliment ak li mu àndat.
Bu ñu sukkandikoo ba tey si moom soxna si, lu ëpp si financement projet bi la Agri Jeunes moo ko gàlloog. Ndaw yi nga xamante ni ñoo ci bokk, 10 % dong lañ ci participer.
C'est un projet boo xamante ne participation jeune bi y a que 10 % bi nga xam ne le jeune bi di participer muy apport am, et lu si des Agri Jeunes moo koy financé, dénk ko aussi FEPROMAS pour mu exécuter. Contrat bi 3 ans la, 3 ans boo xamante ne dañuy bëgg gunge xale bi à partir de li mu dooree jeune en insertion bi mën na ci doxee am entreprise. Ki nga xam ne aussi jeune agripreneur la, agripreneur boobu mu doon ñu fexe ba mu consolider ko, gën koo defal.
Li ni mel nag dañ koy wéyal ndax ndaw yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci yarum ginaar, ci mbayum naako wala sax ci wàllum njënd ak jaay, daañ leen jox seen jumtuwaay ci fan yi di ñëw. Nioro Drip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Ñim na jeyte nag moom moo nekk présidente FEPROMAS nag, mu ngay daal di addu ci nag ni nga xamante ne bii ñoom la ñuy jàppale ndaw ñi gannaaw nag ab tàggat gu am solo goo xam ne defal nañu leen ko ba ñu ca daal di génnee daal ñu jébbal leen ay jumtukaay yoo xam ne daañu ca mën a jàpp. Projet ba nag jëm ci diirub 3 at. Kàddoom Seydina Alioune Keita mu ko taataan.
L'ensemble de ñi nga xam ne nii ñoom lañ war a jox xaar mooy jeune en insertion yi, parce que dañ ko def ñaari couche, parce que dañ gisoon ne boo bëggee boole tey tey jeune en insertion yi ak jeune agripreneur yi da doon ëpp. Donc dañu génnee jeune en insertion ñu nekk 65, ñooñu la ñu pare pour jox leen. Peut-être d'ici 2 ou 3 jours jeune agripreneur yi daañu ñëw, ñoom ñu jël seen xar, et ensuite ainsi de suite, ñu doog a dem ci aviculture bi. Li dem ci maraîchage bi ak petit commerce, petit commerce ñetti nit lay rek, ñoom itam demi incha Allah lañ prévoir ñoom it jox leen seen kit, parce que ñoom petit commerce la ñuy def. Maraîchage bi aussi def nañ ñoom formation ba pare. Ñoom nag ñoo gën a diisle parce que ñoom dañu am ay réalisation yoo xam ne ay infrastructure yu xaw a kii, donc ñoom dina nekk à long terme. Donc noonu daal la projet bi tëddee, que durée bi 3 ans la. Dañuy ñaan Yàlla sottal 3 ans yi. Et alhamdulilah aussi ñu profité gërëm sant ci ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñu accompagner, parce que collectivité locale yi ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo, muy maire yi ak ñoom ñëpp, partenaires yi aussi la même chose. Gis nga ANCAR ñoom ñoo ma fi nekk nii, waaye État du Sénégal à travers son ministère de l' agriculture, parce que bu baree loxo mi ngi ci, parce que ku ne xam ne ne jafe woon na, mais alhamdulilah du côté FEPROMAS Yàlla def na vraiment bar na. Et ñu si profité di gërëm aussi Agri Jeunes, parce que moom itam def na ci effort, def na ci corps et âme pour que financement bi ñëw, même bu amee tuuti retard aussi financement bi mu ngi ñëw. Donc tey jot nañ premier livrable, jot nañ deuxième livrable, mu des benn troisième livrable. Et que FEPROMAS aussi lim ci fas yéene def moom itam mooy góorgóorlu ba jot troisième ak bañ ko jot, mais mu fexe ba xale bu nekk li mu waxoon ak moom ñu jot. Bi nga xamee ne projet bi tëgg nañ, ñu laaj Agri Jeunes ne ko ndax xar yi dinañ leen assuré, def ne assurance de peut-être agripreneur yi, mais jeune en insertion yi kenn assuré wul. Ma ne ah, loolu jafe-jafe la de, kii door mënagul amagul. Kon FEPROMAS na engagé wu dem woowaa assurance, waxtaan ak ñoom, ñu ñëw fexe ba enrôler 760 xar yëpp. La ci nekk mooy dañu wax ne ku ñu enrôler xar bi bu deewee dee ci yenn façon dee am na yum cité ba mu des jaay, donc yooyu na ko xale bi photo, ñoom ñu def rapport, daañ ko remboursé.
Ci wàllum ndaw ñooñu lee sax naka la ñuy desandi ca diwaan bu Vélingara nag, ñu gis ne ndaw ñi dañuy faral nag di jël gaal yi di suubu nag ci mbëkk mi, ba tax na nag mbootaay bi nga xamante ne bi moom moo ëmb migrants de retour yi ca Vélingara fas yéene dem nag ca Ndakaaru jukki ji nag seenub jafe-jafe ak tam seenub soxla, daal di koy dénk nag nguur gi ngir ñu indil leen ca saafara. Abdoulaye Fayinke lañ cay teewlu ci micro Babacar Diouf.
Ñu ngi fas yéene di dem Dakar bu soobee Yàlla sub incha Allah, di dem gisante sunu président mooy Diakhar Faye. Vraiment sonn nañu si affaire clandestin bi. Sunu xale yi dem nañu, am na ñu ñëw, am na ñu ñëw, ba léegi ñu ngi des si yoon. Vraiment métti na. Suñ suuf bi mun nañu liggéey fii ñu am dara, mais moyen bi moo ñu manqué tuuti. Bu soobee Yàlla ñu ngi taxaw si ngir loolu, parce que am nañu yaakaar si nguur bi toog nii. Ñu ngi ñaanal tamit nguur bi, yal na Yàlla may leen kattan, ñu jàppale ñu, ñu génnee si tolof tolof yi ak si coono bi ñu nekk. Kon loolu mooy sama kaddu di sandi waaw Sénégal lépp. Leen ñaan tamit yéen sëriñ yi, yéen mag yi, yéen xale yi, ngeen may ñu ñaan ñu egg si jàmm. Lu ñuy dem tamit Yàlla dimbale ñu, ñu am si victoire. Yaakaar nañu tamit nag dañuy am victoire bu soobee.
Wàllub jëfandikoo téléphone nag doon lu waral tax nag waxtaan gu bëri amatul. Ndaje boo dem nag ñëpp a ngi sëgg ci seen téléphone. Ba tax na nag laaj ga nga xam ne moo ca samp mooy ndax ndaw ñi mën nañoo toog bésub lëmb te duñu téye téléphone wala duñu jëfandikoo li nga xam ne moo di seen téléphone. Ñu teewlu ko ci micro Papa Kadiali Badji.
Téléphone, utilité bi mu am, man moom mënuma toog sans téléphone. Moom laay liggéeyee, moom laay defee lépp. Sama yenn business sax si téléphone la nekk. Côté élevage, daanaka man mënuma toog sax une heure de temps yoo xam ne yoruma téléphone. En plus sama liggéey, li may jot appel par jour day mat presque 50 appel par jour. Vraiment mënuma dem sans portable. Dafa nekk nécessité boo xam ne daanaka lépp normal ak business am na fu ñu toll, doo mën a ñàkk téléphone nii nii benn waxtu yi. Moo tax man moom journée bi li may utiliser téléphone moo 18 heures à 6 heures du matin à 7 heures. Daanaka li may jot appel par guddi gi rek day mat 100 appel. Donc man mënuma toog sans téléphone moom vraiment.
Soxna si, est-ce que mën nga toog journée sans sa téléphone?
Maa toog journée sans sama téléphone parce que je travaille avec.
Moom ngay liggéey.
Moom lay liggéey, client yi ci lañ may woowee, may wax seen commande.
Ban njëriñ la la amal téléphone?
Njëriñ bu mu amal sama client fa dañuy commandé, may répondre rek. Njëriñ boobu la ma amal. Fa am njëriñ trop société bi parce que sans téléphone tu peux rien faire avec.
Sëñ bi, est-ce que mën nga toog sans sa téléphone portable?
Adduna bi léegi toog sans téléphone portable yéeme na trop. Mun na nit mënu toog léegi sans téléphone portable.
Lan moo tax nga ne mënoo nekk toog sans?
Am na njëriñ bu baax a baax.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum ba wala ba jàpp Waalo. Dañuy wëy nag dem ca diwaan bu Bunkiling, ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy woowee Silakunda. Suqali nag la ñu daal di amal ci lu jëm nag ci seen wàllu wér-gi yaram gi, mu di wàllu faju bi, ngir nag gën a mën a yaatal seen hôpital ya, waaye yokk nag ñi nga xamante ne bii ñoo fay liggéey ngir ñu gën a mën a taxaw, ñu gën a itam nag suqali comité de santé bi nga xam ne moo fa daal di faytee. Ousmane Diag lañ cay teewlu.
Yeesalaat comité de santé bu Sillakunda nekk ci commune bu Jambati, département bu Bounkiling, jot na dajale ay agent de santé DSDOM ak askan foofu ca Sillakunda. Ndaje bi ki ko jiite nag moo di adjoint sous-préfet bu Diaroumé, Cheikh Sadibou Mané. Sadibou Mané nee na hôpital bi def na ay jéego.
Gis nañ ne liggéey bi jaar na yoon parce que bilan bi mu joxe, population yëpp ñoo ko saluer par rapport ak équipe bu ñuy remplacer ñoom. Donc loolu ça veut dire que def nañu un pas de plus. Donc loolu moo tax l'ensemble population yi yëpp ñu ne non, non, bu ñu fa jógee nañ leen bàyyi ñu continuer parce que comme gis nañ ne j'étais à un point A, léegi ñu ngi point B, donc pourquoi pas ñu changer l'équipe qui gagne. Comme on est en démocratie, ñoom ñoo ko wax. Ma ne la alhamdulilah, comme ñun loolu rek lañu ci soxla. Si population demee ba gis ci boppam, donc on ne fait que di leen encourager.
Moom nag daal dina potoxlu di ñaax askan wi mu nekk benn say di moomale seen bopp projet ak programme santé yi. Cheikh Sadibou Mané.
Comité bi d'abord laa bëgg a wax parce que fu mu nekk nii li ñu jàpp ci liggéey bi, ñu ngi gunge équipe soignant ci liggéey bi, sensibilisation, vaccination, surtout comme ni ñu ko waxee DSDOM, des soignants à domicile, les stratégies avancées et stratégies kii les postes fixes, yooyu yëpp maa ngi gis ci rapport bi seen activité bi ko vraiment ça a été respecté.
Jamono ji nag comité bu santé bu Sillakunda yeesalaat nañ ko, daal di wóoluwaat ñi fa nekkoon.
Ñu dem itamit nag ca diwaan bu Médina Yoro Foulah, yaakaar daal di mën a am nag ci jafe-jafe gi nga xamante ne bii wàllu faju gi mu ngi ko doon am, ngir itamit nag nguur gi daal di cay taxaw suqali ko, waaye askan wa itamit nag gën a am soxla itam nag ci wàllub courant, waaye itamit nag xëyum ndaw ñi bokk itamit nag la leen soxal. Ba tax na itamit nag addu am na ca Mohamed Kabir Kane mi nga xamante ne bii moom mooy présidente CD ba la ñuy daal di teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Médina Yoro Foulah nekk département boo xam ne daanaka yàgg nañ di jooytu parce que li fi manqué dafa bëri ci wàllu hôpital yi, yàgg nañ ko di wax, mais ak nguur gu bees nag am nañ yaakaar ne dañ ko gën a relancer, dañ gën a jàppale askan wi, dañ gën a bàyyi xel Médina Yoro Foulah. Loolu ñuy ñaan. Ba tey ji nit ñi dañuy dem di faju ji Bansan. Donc waxoon nañ fii ne Yoro Foulah day am beneen hôpital de niveau 2, mais ba léegi chantier bi mu ngi taxaw. Boucle du Fuladu bi dañ ko wax ba léegi nit ñi bëri sawartuñ sax wax parce que liggéey bi dafa yéex. Ba tax na dañuy ñaan à ce que ñu gën a accélérer liggéey boobu noonu ak yeneen yoo xam ne nii tamit lu mel ni tey wàllu courant tamit ci yeneen dëkk yi, dëkk dëkkaat yi, maanaam gox goxaat yi soxla nañ ko bu baax a baax. Gis nañ nag ay poteaux yu di taxaw yu ñuy samp, mais dañu bëgg ñu gën ko accélérer. Mais aussi boo xoolee tey ci wàllu emploi des jeunes, ndaw ñi ñàkk xëy bi bëri na fi trop. À part mbayam nawet kese la ñuy def, am na ñoo xam am nañ seen diplôme mais amaguñu liggéey fu ñu jàpp. Donc moo waral dëkk bi nekk dëkku immigration clandestine. Loolu nag dañuy gën a tàllal loxo partenaires yeeg état ñu gën ci bàyyi xel pour ndaw ñi mën fi toog jàppale seen askan. Ci réseau bi problème bu rëy la parce que commune yu bëri fii da ngay dem wala ay dëkk doo am réseau, waxuma nag kon connexion, parce que moo tax appel à candidature yi ñuy def en ligne wala boog même DER sax li muy envoyé ay lien pour inscription en ligne, yenn gox yi mënuñ ci bénéficier lu bëri parce que lan la en ligne la te fekk ñun connexion bi fekk àggul suñu dëkk yi. Loolu problème la. Da nga gis ñi nekk biir Yoro Foulah kese ñoo ci am possibilité, wala boog il faut nga déplacer def ay 50 kilomètres pour ñëw inscrire. Donc loolu aussi vraiment nekk na ay jafe-jafe ci dëkk bi.
Bu ñu bàyyeekoo ci lu jëm nag ci wàllu wér-gu-yaram googu, dañuy sóobu ci wàllu li nga xamante ne bii moo di jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci daara yu kawe yi, mu di université yi. Seen jafe-jafe nag tuutiwul benn yoon lu jëm nag ci seen wàllu dëkkuwaay ci daara yi, ba si sax nag bu ñu demee retraite yi tamit nag koppar ga nga xam ne moom la ñuy teg seen loxo ñàkk a doy gi nga xamante ne bii dina koy ñàkk a doy. Cheikh Abdoul Dia mi nga xam ne moom mooy secrétaire général national bu SYNAPES lañ coy daal di teewlu.
Li ñuy xaar ci ñoom bokk na ci ñetti poñ. Benn bi mooy la généralisation de l'indemnité de logement. Ñëpp xam nañu logement moom ci biir université yi dafa am ñu ko am, am ñu ko amul. Ñun bëgg nañu nguur gi taxaw ci ba ñu mën koo généraliser ndax ñëpp am ko. Beneen bi mooy question retraite. Dama yàgg wax ni université yi ku ci retraite da ngay laati kaaf, parce que booy liggéey payoor bañ lay fay naam dana xaw a takku, waaye nag boo demee retraite bu doon 10 la benn lañ lay fay. Kon xam nga loolu dafa tuuti. Dañoo bëgg gouvernement bi ginnaaw bañ leen mayee ak diir, parce que nag ñoo ne liñ fi fekk dafa néew, bañ leen mayee ak diir ñoom it ñu jéem a jël jóg ci université yi, parce que réew pour mu développer dafa war a am ay université yu am doole, université yu am doole yi, parce que université bërëb la boo xam ni mooy defar nit ñi, mooy defar askan bi, te loolu ñun xam nañ ko, ñoom it xam nañ ko. Yi daal bëgg nañ daal fi ak diir ñu taxaw ci, ñoom it ñu dimbali ñu ko ndax ñu mën koo am, parce que nit mënul nekk ci benn bërëb di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey, bu retraité bu doon weer mu dem wuy ji boromam te leen waroo ko lu dul lañ koy fay mu néew.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama. Xibaari bitim réew yi dis koy door nag ci réew bu Égypte, wax ci nag sommet d'urgence bi nga xamante ni war nañ ko amal nag, rawatina réew yi nga xamante ni ñoo di réewu arab yi nag, ngir kat ñu mën a àddu ci situation bi nga xamante ni nag réew bu Palestine mu ngi koy jànkonte si jamono ñu toll nag, gën caa fës nag fitna ji nga xamante ni nag réew bu Israël mu ngi ko teg. Ndaje bi ni mel jàpp nañ ko nag 27 ci weeru février, ngir kat ñu mën a amal ndaje boo xamante ni bu mucc ayib la doon, ngir kat àddu ci situation bi nga xamante ni nag jamono toll mu ngi ëllëwule li nga xamante ni moo di foofu ca Palestine. Ginnaaw nag yéen ci ay gox yoo xamante ni nag ca Gaza moom jamono toll mënuñ nemmeeku ni réew bu Israël jël na ko bu baax ba, wante tamit ñu ngi nemmeeku li nga xamante ni moo di intervention kii la nag di Donald Trump ci mbir mi nga xamante jamono toll moom mu ngi bëgg a ëpp loxo.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Namibie bi, wax ci nga xam moo dafa nekkoon nag njiit réew ma nag, moom mi nga xam moo xeex ba am li nga xam moo di indépendance, doon wuyee ci tuuru Sam Nujoma. Moom mi nag moo faatu ni ngi ni démb nag ci bi muy am 95 at. Moom mi nag mën a si jàpp ne moo nekk njiitu réew bu njëkk boo xamante ne mu ngi am foofu ci réew bu Namibie bi nag, ginnaaw bi nga xamante jëloon na njiitu réew ma nag ca atu bu 2005. Moom mi nag moo faatu di ngi ni nag ci week-end bi leen nag, ginnaaw bi nga xamante ne waa présidence bi jot nañ fësal xibaar bi mel ni ngi di démb ci dibeer gi, ngir kat dëggal xibaar bu diis bi nga xamante ni nag waa réew bu Namibie mujj nañ ko yeewoo ni ngi di démb.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Côte d'Ivoire na wax ci li nga xam ne wàccaay élection présidentielle yi nga xamante ni nag ñu ngi koy bëgg a amal nag. Ki la nag di Laurent Gbagbo moom ne jamono toll nag mu ne si jàpp ne nag door na li sax li nga xam mooy campagne am, wante nag bëgg-bëggam bokk na ci nag présenté wu ci élection yi nga xamante ni nag fas nañ ko amal nag. Ci noonu nag jot na amal nag ab toog waxtaan nag ak yenn ci ay naataangoom. Ginnaaw ci loolu mu ngi invité li nga xam moo di pouvoir bi nag ngir ka ñu mën a amal élection yi nga xamante yu mucc ay ba doon, te lépp na bokk ci transparence, wante tamit saytu bi nga xamante war nañ ko def ci candidat yi nga xam ne war proposé wu ngir ka mën a bokk ci élection yi nga xamante ni fas nañ ko amal foofu ci réew bu Côte d'Ivoire.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football ci sunum réew. Fukkeelu bëccëg bekk ñeent Ligue 1, Walidane dafa daan Dakar Sacré-Cœur 2-0. Guédiawaye FC, Casa Sport moo ko fekki daan ko 3-2. Jamono bu Fatick ak Génération Foot dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Oslo FA, Linguère bu Saint-Louis ko fekki daan ko 1-0. AJEL bu Tëngéej dafa daan US Gorée 1-0. US Ouakam dafa daan Tëngéej FC 1-0. Sonacos daan Jaraaf 1-0. Tey ci ngoon, HLM Dakar mooy dalal AS Pikine ci stade municipal bu HLM. Bu dee Ligue 2 bi nag, CNEPS Excellence ak AS Cambérène, ku nekk benn bal nga dugal sa borom. AS Kaffrine, AS Douanes ko fekkee daan ko 1-0. Jàmbaar dafa daan RS Yoff 2-0. Duc daan AS Saloum 1-0. Étoile Lusitana daan Thiès FC 3-0. Stade Mbour dafa tëw ak NGB ñaari tali 1-1. Ñamur bu Louga, SMA FC moo ko fekki daan ko 3-1.
Amitié FC ak AS Bambey dañoo tëwoo, ku nekk dugalul sa morom dara. Football ci jigéen ñi, fukkeelu bëccëg bi nag, Dakar Sacré-Cœur, Aigle Médina moo leen lapp-lapp yu metti, 5 bal ci dara. KFC dafa daan USPA 1 bal ci dara. Jok dafa daan Casa Sports 2 bal ci dara. AS Bambey daan Dorat bu Mbour 2 bal ci dara. Amazone bu Grand Yoff, Afa Grand Yoff moo ko daan 1 bal ci dara. Ca bitim réew, France, 21eelu bëccëg bekk benn, Lyon dafa daan Reims 4 bal ci dara. Auxerre ak Toulouse, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Strasbourg daan Montpellier 2 bal ci dara. Ca Angleterre, ñeenteelu wëngël bi ci League Cup bi, Aston Villa dafa daan Tottenham 2 bal ci 1. Ca Italie, 20eelu bëccëg bekk ñeent, Venise, AS Rome moo ko daan 1 bal ci dara. Cagliari daan Parme 2 bal ci 1. Lazio bu Rome daan Monza 5 bal ci 1. Lecce Bologne ndam demul ndam dikkul. Ca Espagne, 20eelu bëccëg bekk ñett, Alavés Getafe ko daan 1 bal ci dara. Valence daan Leganés 2 bal ci dara. Real Sociedad daan Espanyol Barcelone 2 bal ci 1. Ca Allemagne, 20eelu bëccëg bekk benn, Holstein Kiel ak Bochum, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Leipzig ak Sankt Pauli la daan 2 bal ci dara. Basketball ci jigéen ñi, Jaraaf dafa daan UCAD 55-50. Saint-Louis Basket Club daal di daan Diamaguène 51-18. Loolu nag ca stadium Joseph Gaye la woon. AS Ville de Dakar daan Dibolok 57-30. Flying Star daan Asfo 59-36. Bu dee ci góor ñi nag, AS Ville de Dakar dafa daan Jeanne d'Arc 51-45. Douane daan Duc 63-56. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Farba Ngom alxamis bii di ñëw fay jàkkaarloo ak attekat ba mu déglu ko. Allah, L'Observateur moo ñu ko xamal. 125 milliards yu ñu luubal yu jaarut yoon fañ ko caa tudd. Ginnaaw buñ dindee malaanu kiraayu député ba, ñu bëri di laajte naan xana lan moo tax xooguñ Farba Ngom ba léegi, kañ leen koy xoo? L'Observateur fa leen a tontu, alxamis ci lañ ko xoolu. Libération na xam nga lu ko waral ñu woolu ko alxamis, parquet ba moo yóbbu yëf ya ca attekat bi yore wàllu enquête bi. Léegi su ko xooloo déglu ko, su waa yëf yi fay leer. Laas yéen a kaay ne en tout cas ay farandooram moom Farba Ngom ca bitim réew, rawatina réewum France, fa ñoo dajale woon ci mbooloo mu bëri ngir wane seen ak jàppale ci Farba Ngom ne ñu ngi ci gannaawam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne opposition bu Sénégal ku jégi ñu bëri sa ñoom fa ñoo lëkkaloo ànd ci ab kuréel goo xam ne fañ koo tuddee FDR, muy front boo xam ne fa ñuy aar démocratie Sénégal ak réew meeg yeneen yi di mel. Vox Populi ne 71 ci ay kuréel, parti ak mouvement ñoo dajaloo. Waaye nag PDS farandoor Ablaye Wade ñoom nee nañ bokkuñ ci mbootaay goog de. Ka gën a fës nag ca mbootaay ga mooy Khalifa Sall. Moo tax fa yëkkati kàddu ba ñu janoog taskatu xibaar yi ngir amal lancement seen front bi ni mel. Fa caa xamle ne fa ñoo fas yéene ñàkkante ak nguur gi fi nekk, ndax ñun ku jégi duñ toog rek di xaar ñii ñu jàpp leen, ñii ñu tëj kaso, ñii ñu faagaagal leen, duñ ko nangu. Te fi mu toll nii ñi ñuy jàpp tëj kaso fa bëri ci réew mi. Ñu ne déete waay malaanu kiraay député yi ñuy yëkkati fa bëri. Kon fa jot ku jégi boole seen doole ànd wàcc ci terrain bi ñàkkante ak nguur ak Jomaay ak Sonko gi. Fa caa yokk tontu ñi nga xam ne fañ doon wax naan Sénégal amuñ opposition, ku jégi amut fi. Nee na leen fa ngeen a yàkkamti rek, ndax ku doon laajte faali ngoye ngi. Le Public yéen a kaay ne ku jégi kay fa ñoo yëkkati ngàndaay ya duppee seen bopp FDR ngir xeex ak politique gouvernement bi. Lii yéen a kaay ne fa ñoo boole seen doole ñoom ku jégi ngir ñàkkante ak nguuru Jomaay ak Sonko. Point Actu yéen a kaay ne waaye man fay laajte Mamadou Lamine Keita moom kenn déggatul ko mu wax de, fana tekk tekkaaral te li mu waroon a wax ci réew mi fa bëri, xam na xam-xam nit ñi dañuy déglu xalaatam, waaye fa mel ne daal fa ñoo foog ne li mu farak waa Pastef yi Jomaay ak Sonko moo tax déggatuñ ko mu wax. La mu wax moom Aline Mamadou Dia ci fànn yu bëri ci réewum Sénégal ma nga ca enquête yéen a kaay. Ka ñu war a enquête tey ci altine ji mooy taskatu xibaar journaliste bi ñuy wax Pape Sané te nekk Walf TV. Waa diggi fañ ko xoolu ñi ki tey ci altine ji, ndax kàddu yu mu fi yëkkati woon keroog ca Walf TV di xamle di wax naan fa xam benn homme d'affaires boo xam ne fa dóor benn banque 8 milliards. Léegi homme d'affaires ba ñu am ñu ko yónnee xaalis ca compte ba mu am ca banque ba, waa banque ba téye ko na ko fa ñuy fay suñ bor bi, yaa ñu yoral bor, kon téye nañ sa 6 milliards yi. Xab ministre xoote téléphone banque ba na leen hee jox leen ko xaalisam, fa ñoo signé ak moom convention xaw ma. Pape Sané nag jàpp na loolu bokkut ak jub ak jubal, tappale la. Léegi nag nee na woon suñ ko xooloo fay joxe firnde ya.
Kon tey ci altine ji fay joxe ji firnde su ko joxewut de na ko wër na xay fa koy xenu de fay fori new de. Le Républicain yéen a kaay moo ñu ko xamal. Scoop yéen a kaay na am na beneen journaliste boo xam ne moom kenn wooluwut ko ca wàllug yoon, waaye fañ koo nommé conseil spécial bu njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Journaliste boobu nag Barka Bala tudd, fa daan wax ca TFM. La mu ñu wax moom Laas yéen a kaay mooy réewum Sénégal fa tàmbali li ñuy wax raffinage pétrole Sangomar bi ca Saar. Loolu baax la. Li baaxut nag te bëri Sénégal lool fi mu toll nii mooy accident yi. Ay waay, accident yi, ay bés bu ne nga dégg accident am ñu ci dee. Vox Populi ne faalaan di waxaat accident bu bees tàq démb la am ci dimanche ji ba ñeenti doomu aadama fañ caa faatu ñàkk seen bakkan. Accident ba ma nga xamee ca yoonu Richard Toll ba. Yéen kaay bi ne buñ ci waxut askan wi fay jeex de, deret jaa ngi tuuru, bakkan yaa ngi wadd ci kaw tali bi. Ay yow, 40 doomu aadama dee nañ ci kaw tali bi ci accident ci lu matu sax ñaari ay bés, mais loolu fa garaaw. Turbine yéen kaay na ko faa la ci yokkal 20 doomu aadama la ak juróom-ñeent yoo xam ne fa ñoo dee ci juróom-ñaari fan ci Sénégal accident. Ay mais lii fa bari. Laneen lu bari di ay liggéeykat yoo xam ne fa ñoo nekkoon ci base militaire France yi di ay sénégalais, ñoom ñooñu nag fa ñoo nar a ñàkk seen xëy liggéey ndax tëj gi ñu nar a tëj daluwaay militaire France yi nekk Sénégal. Le Public yéen a kaay moo ñu ko xamal 162 162 ay liggéeykat nar nañoo ñàkk seen liggéey ndax tëj gi ñu nar a tëj daluwaay militaire France yi. Turbine yéen a kaay na ko faala ci yokkal laneen, am na 500 liggéeykat yoo xam ne ña nga nekk AIBD aéroport ba, ñoom it de boo moytu fa nar a kajji dàq leen de. Maanaam fi mu toll ne ay junne junne sénégalais ñi ngi ñàkk seen liggéey. Wal Fajir yéen a kaay fale na feelu ne tëj giñ tëj kay base militaire yi France bi fii ak dindi giñ nar a dindi USAID bu Amérique fii réewum Sénégal jëlee ko fi ak wàññi ga ñuy wàññi liggéeykat ya nekk CDC ak yeneen kuréel ba ci taskatu xibaar ñu ñàkk seen liggéey. Tax na yéen a kaay bi fa wax ne yéen koy noppi leen rek ñu ñuy kajjaka dàq ñu ñàkk suñ liggéey di taxawaal, loolu baaxut. Leneen lu baaxut di ay oto yoo xam ne nguurug Sénégal moo ko moom te oto yi fa ñoo paan ak ay kër yoo xam ne tabax yoo xam ne nguur gi moo ko moom dafay mel ni lu yàqu. Loolu fi mu toll nii lañ ca waroon a def jëfandikoo ko defaraat ko ba léegi defuñ ko te pourtant mën nañ ko gën a ñoŋal jëriñoo ko. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom L'éveil yéene kaay mooy ne yoonu murit ñi ngi ci naqar ak tiis ginnaaw wàccug liggéey xalifa général bu Daaru Musti wàcc na liggéey. Vox Populi dëggal xibaar bi na xalif Serigne Bassirou Mbàkke Anta Niang moo wàcc liggéey ni ki samedi ci ngoon. Fi mu toll nii nag Serigne Khalid Mbàkke moo ko fa nar a wuutu nekk xalifa bu Daaru Musti. Le Public yéene kaay moom fa ñoo xamal na am na ñetti nappkat yoo xam ne fa ñoo dugg ci géej gi doon napp ba léegi nag fa ñoo réer 3 fan ci weeru février ba léegi ñu ngi leen di wër xamuñ fu ñu nekk, ña nga fekk baax diwaanu Tëngéej. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne Maam Cerno waa jooju nga xam ne fañ koo gis ab vidéo mu tiim saako xaalis 500 millions ñu di ko wax The King, xalal ju bëri jooju mu doon wane ak lam ca doon wax fa taxoon takk der fañ koo xoolu woon def ko gardaaw yi téye ko samedi ba léegi, waaye ni ki démb fañ koo bàyyi mu ñibbi këram. Waa ma ne xaalis bu bari bu la ko Yàlla dénkee mayu la ko sax fa la ko dénk ndax fay jeex faa xamul lan moo ci jar génne ko di ko filmer ko wax. Xanaa fa ngeen a xamul ne xam na ñoo xam ne ñi ngi xam xalal ju du xaaj du jeex wane wuñ ko doxee wuñ ko fa ñoo xoyof dal ndax ku bàyyi xel na xalal lu mu bëri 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 fay jeex benn mu dem bala fi wala yo nga dem ba ko fi. Kon dimbali ci doomu aadama yi def ci lu baax bañ cee tiitaroo ko wanewu.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ceek Kodou Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. May ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.